En gros lay joxe. Dafa ni takkal ki nga xam ne mat na la seytaane. Kon seytaane boobu faaw da nga koy xool.
Moo tax ma wax la ne wala jamaaliha, moo tax ma la wala jamaaliha lépp a ngi ci.
Kenn waxu la nag mu simmeeku pour nga xool ko, mais am na nu muy taxawee, dañ lay may nga xool ko xam ndax kii neex na la wala neexu la, Ousmane.
Mais nag par force la.
Jox ko 1000 mu jënd boisson ñëw.
Waaw, loolu ci ngay xoole.
Mais mooy xool bi.
Ca weccet wa.
Mooy xool.
Kon lañ ma delloo xel ma.
Loolu ci jikko jëla.
Waaw, xel ma.
Boobu yaa ngi ci jikko jëla.
Waaw, xel ma, xel ma.
Mais lii physiquement nañ la wax nga xool ko neex ba pare may nañ la.
Mais
Nga wax mu wax nga dégg ndax am na ci jigéen ñoo xam ni mënuñu wax. Seeni kaddu neexut.
Ay nu waxee sa xol tàng.
Suñu waxee sa xol day tàng.
Dëgg la.
Léegi moo tax Yàlla wax ci Alquran ni li taskunu ilayha.
Waaw, yaa nisaa lastunna ka ahadin mina nisaa in ittaqaytunna falaa taxda'na bil qawli fayatma'a allazi fi qalbihi Maradun.
Maanaam maradun. Waxul na xawlan ma boobu ca kii ba lay wax, mais fii dafa ni li taskunu ilayha, maanaam li nga xam ne moom ngay jël war nga xool ba nga xam yow ku góor ki di nga ci mën a maanaam kii.
Yëg sa bopp.
Donc nag bu ñu tënkee rek mooy l'islam am na fu mu la may nga xool ki nga xam ne moom nga bëgg a takk, yow ku góor ki, mais ku jigéen ki aussi may na la nga xool ki nga xam moom ngay war a dugg, ndax boo ci duggee Ousmane di nga ci toog.
Wallaay ndeysaan.
Ah, mais jamonoy TikTok la ñu nekk.
Lu xóot la ñuy wax
nag. Melee ni TikTok.
Lu xóot la ñuy wax, lu xóot la ñuy wax.
Lu xóot la ñuy wax.
Lu xóot la ñuy wax.
Mais nag li ma wax moom pour mu leer, bu dee ku jigéen ki mooy xool ku góor ki, ku góor ki boo ko xoolee ni yaakaar naa ni war ngaa mën a xam ndax war nga cee mën a dugg wala mën a cee dugg, Mouhamed.
Yaa Seyda, mën ngaa dugg ci góor goo xamante ne diineem dana mat, jikko ja rafet, mu nay ba tëdd ci naaj ba.
Mu nay.
Ñuy wax.
Yaa Seyda, sëy sens la rek.
Boobu ca boobu ca jikko ja la.
Seen gamme de désodorisant.
Góor ñi tamit wax.
Eh, kaay leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, wuy ma.
Góor ñi tamit nañuy wax.
Màggal Tuubaa gaa ngi ñëw. Tabaarakallaa seen xaalixin novelas ngi nii. Yow mi nga xamante ni da ngay màggal Tuubaa te ñëpp bëgg cuuraay lool. Te nga xamante ni tàngaay la ñu nekk. Boo dugalee cuuraay, yaa Seyda, xam mën na noo lekk yu neex yooyu.
Waaw.
Pare xet mën faa des.
Moom boo pompé rek sa oto sax nag tam.
Kay.
Sa oto tam.
Am Sidi, tàngoor la ñu ne tey mënoo cuuraay muy tàng ngay bégal say gan. Waaye novelas ngi nii, civilisé na, garanti na. Du daanu di toj nii rek.
Ak a neex. Ak a neex.
Nii rek.
Xam nga wax day tungoom seede.
Nii rek.
Wax day tungoom seede.
Nii rek, nii rek.
Téeméeri dégg naa benn maa fekkee ku mën.
Boo ko laalee sa kurus tam.
Keroog waa kurus a ci baax keroog.
Waaw, kurus bi, waaw,
keroog keroog.
Sa yére bi yow, lu tax nga taamu bi ak sa yére bi sax moo ma jaaxal. Wala couleur bi nga taamu ak sa yére.
May ma ci sama kurus gi tuuti.
Keroog ba ma demee.
May ma sama kurus gi nii.
Seyda,
Boo ci tuddee Yàlla, incha Allah day dem. Waaw.
Keroog ba ma demee ca takkusaanu Alaaji Abdou Aziz Dabakh ga, fekk naa ko fa.
Ah.
Keroog ba ñu julli ca basang ya.
Ñëpp moom la ñu
Dama kaa jël pompe ko ca basang ya ba boo sujjootee.
Waaw, doo siggi.
Ngay doo siggi, nga yàgg, moo tax sujjoot day yàgg.
Maa ngi ciy may jigéen ñi.
Waaw.
Nañ ciy puus ci seen sajaade yi ba mu xeeñ ni rek. Daal di koy takk ci mbuus rek, nëbal sajaade gi tuuti ba mu xeeñ la. Après boo ko lalee sa ndijaay bu sëggee Du siggi sujjoot bi.
day yàgg.
Am Sidi daal, maam Sidi, tabaarakallaa, novelas daal a ngi noonu, couleur bu nekk ci am, waaye baxuur bii.
Kon jeexal nañu.
Yaa Seyda, baxuur bii. Ñi nga xamante ni tey ñi nga jëm ca ñi ngay wàccaay, waaw, te xam nga ne am na ñoo xamante ne nawet kër yi day guus.
Day guus, waaw.
Baxuur bi ci aay.
Yi baax na.
Ndax day des ci miir.
Dëgg la.
Baxuur bi itam boo demee tey lu mel ni màggal, am na fu nu lekkee génn soos ya des fa, am gan ñuy war a ñëw. Te itam xale yi xat ne ci raxas ma jëlal baxuur mi moo ci aay. Yaa Seyda, mu ngi noonu loolu.
Tëjee Benn baat laay tëjee. Li may tëjee benn baat laay tëjee.
Waaw.
Muy sama doom ji nga xam ne moo doon def keroog takkusaanu maa Abdou Aziz Dabakh. Ndeysaan, fi mu teg tànkam foofu la, ku yaru la, ku baax la.
Mooy kan?
Fat Kiné, Fat Kiné Dieye.
Jeexal nañ tàkk.
Ñuy gërëm tamit ñi ko ci jàppale ñëpp, ñoom soxna Musu, ñoom mama, mboolem ko sant si série bi rek. Soxna Kiné Dieye mi ngi lay gërëm bu baax.
Kon numéro daara ji lay joxe, numéro daara ji internat ba mooy 77 535 96 50, 77 535 96 50 mooy numéro daara ji. Góor gi su wootee ci numéro boobu dinaa ko jox numéro Njaga. Soxna soosu doon waxee su wootee ci numéro bi dinaa ko jox numéro Mouhamed. Su ko defee li nga xam ne moom ngeen di dund, su ngeen ko indee dinañ ko mën a waxtaane, ñaan Yàlla solution juddu ci. Te am nañu yaakaar ci ni ndaw si li nga xam moom la fi indi Yàlla dina ko dimbali ci mbaaxam ci barke Alquran, Yàlla daal di ko koy fajal. Numéro daara ji la nag 77 535 96 50. Kon di leen jox rendez-vous aljuma incha Allah. Wax naa ko ma baamtu numéro daara ji.
Waxaat ko.
77 535 96 50. Kon mu ngoog.
Góor gi bu ko fajee Fii lay ñëw toog moom.
di nuyu waa daara ji yëpp. Fii lay ñëw toog ñu moom góor Non.
gi ko bu baax moom, góor gi bu ko fajee. Fii lay ñëw toog.
Day ñëw jaar seen TV. Joxe numéro am, ñu kii ko jaar fi mu war a jaar. Bu ko defee àddina daal di koy xam, macha Allah. Problème yi dafa bëri ci sëy yi te yu mel ni la. Di leen jox rendez-vous incha Allah ajjuma. Di jaajëfal waa Touba, di ñaanal tam Serigne Mountakha Bachirou, di ñaan tam Serigne Omar Diop bu Tiwaawan. Di leen jox rendez-vous rek.
Oustaz Pape Kanté, Seyda.
Waaw.
Oustaz Pape Kanté mu ngi lay nuyu.
Pape Kanté maa ngi koy nuyu. Rabbi qad aataytani min al-mulk wa allamtani min ta'wil al ahadith fatira samawati wal ard anta wali fi dunya wal axira tawaffani musliman walhaqni bi salihin. Adja Su maa ngi lay nuyu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alxaqna.
Seen gamme de désodorisant Novelas bi neexal seen dëkkuwaay moo leen doon may seen émission. Seen gamme de désodorisant Novelas bi neexal seen dëkkuwaay moo leen doon may seen émission waxtaane.